Billahi min alshaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokki ahlu tawfiq li xidmatil islaam, seen mbokk Omar Sañaan moo leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, parce que yéene dellu ci waat ci yóbbulu safar gi nga xam ne moom lañ commencé woon ak yéen, parce que yéene sof fi ñu xemoon ak yéen. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa kër gi di sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Fallu Mbàkke moom Seexul Xadim, di ko dogal ngànt bu baax, di nuyu mboolem jëwriñ yi nekk ci biir daara ji ñoom ñépp, ak mboolem ñiy teewlu yóbbulu safar gi fu mën a yegg ci biir réew mi ak bitim réew. Mu mel ni ñi ngi amoon démb ci ñëwuk Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Bawal, ci ginnaaw bi nga xam ne Ahmadu Farimata moo fa njëkkoon ci ndigalal ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. Ginnaaw ga Cheikh Ibrahima Hawa Ñang ñëw fa, ginnaaw bi mu fa làqoo nag Maam Balla mi nga xam ne mooy way juru Maam Maaram ñëw fa. Ñi nekkoon ci ndàngum Maam Mor Anta Sali, ginnaaw bi nga xam ne laxas na am njàngam, waaye ginnaaw ga mu mottali am njàngam fële ca Saalum ci diir bu yàgg, ba sun borom bi dogal mu dellu ci waat nag. Bi mu dellu si nag waral samp lu ñuy tuddee kër, war a samp lu ñuy tuddee kër. Umpale wuñ ne amoon na soxna suñuy tuddee soxna Anta Njaay, muy jigéenam, te ku ne xam ne histoire ba na mu demee. Ginnaaw ga nag mu denc ki nga xam ne mooy soxna Jaara. Ñi ñëw tuuti ci soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali li ñu bokk.